Salaatu wasalaam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa ala. Kon ñoo ngi woon ci njëlbeenu téere bi fi muy sant Yàlla. Sant gi gudd na lool, waaye jaroon na taxaw foofu leeral fa leeral yooyu yëpp. Kon mu ne woon alhamdulillahi, maa ngi sant Yàlla, ak cant ñeel na Yàlla. Kon ci baat bu njëkk bi rek lañ nekkoon boobu léegi, alhamdu gi lillaahi ñeel na Yàlla. Allah nag dafa am ñaari tur, ñaari maanaa. Benn tur bi la, waaye am ñaari maanaa. Léegi-léegi dañ koy jëfandikoo jublu ci jëmm Yàlla ji, muy jëmm jooju nga xam ne kenn mënu ko xam. Boobaa Allah addaati lañ koy wax, kooku kenn mënu ko xam. Am na aw tur rek bu koy décrire, jëmm ji la. Ku dul Yàlla mënut a xam jëmm jooja. Yàlla léeg-léeg it dañ ko jëfandikoo mu nekk wasf, muy sifa. Bu boobaa Allah mooy tur wi nga xamee ne mbooleem 90 tur yi ak juróom-ñeent, benn tur bu yor maanaa yooyu ñoom ñëpp. Boo waxee baatu Allah, nee nga Rahman, nee nga Rahim, nee nga Gafuur, nee nga Muntaqim, nee nga Jabbaar. Tur yoowu am na wenn tur wu boole ñoom ñëpp. Kooku ab martaba la, martaba boo xamee ne yaa yilif tur wu ne, am na tur wu ko yilif, tur woowu am weneen du ko tur yilif, ba wenn tur yilif mboolem tur yëpp. Bu boobaa kon foofu la ñuy wax Allah al zaati ak Allah al wasfi. Loolu nag li tax jaras teqale mooy kan ku ne boo waxee alhamdulillah, ban Allah ci ñaar yi Allah yooyu nga wax. Bu dee alhamdulillah bu njëkk bi, Yàlla rek ko attan, ndax moo mën a xam boppam. Moom ni ma ko waxee ndémb, ni ko yonent bi waxee ne laa uhsi sanaan alayka, mënu ma laa tagg, yaa mën a tagg sa bopp. Kooku moom jëmm Yàlla rek xam boppam foofu. Beneen bi ñaareel bi mooy Allah bi boole mboolem tur yi. Kookit ñun mënuñ, ñun mbindeef yépp, ku dul yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ku dul awliya yi gën a kawe, munta wax alhamdulillah jox ko cër bam yàlloo. Ndax benn ñu defal la xéewal rek, xéewal su ndaw ngay sant ki la defal xéewal googu, fekk te boobu razaax nga sant, santoo Allah. Ndax Allah mboolem tur yëpp yëpp feeñ na ci. Kon feeñu la ci tur yëpp, benn tur la la feeñu. Kon ndeke santoo Allah, razaax ngay sant. Wala nga tawat daa di wér ne maa ngi alhamdulillah, santoo Allah, koo koy sant foofu shaafi nga sant. Kon Allah al wasfi nga xam ne mooy ki boole mbooleem 99 tur yi, ki ko mën a sant mooy al insaanul kaamil rek, ki dem ba àgg ci yonente bi alayhi salaam, wala ku ko mën a dond, ku yor maqaamam man mën a dond yonente bi salaam, nga xam ne Yàlla feeñu na ko ci mbooleem tur yëpp yëpp yëpp. Te loolu maanaam Jibril Yàlla defloowu ko ci turam yi lu dul wax yu xam-xam, wàcce xam-xamam, xamut nu ñuy rayee. Moo tax turu muhyi wa mumit, muhyi mumit, maanaam moom mi li muy def Jibril xamu ci dara. Mumit kooku malakul mawti dong nga ko xam. Malaaka mi dundale li ko Yàlla def loolu dong la xam. Ndax boo jógee ci tur wi ci jëmm ji, dafa mel ne ay bunt yu bari la. Bunt bii ñam fa ibbil ñoom dong nga xam foofa, bunt bii ñam fa ibbil ñoom dong, bunt bii ñoom ñam fa ibbil dong, ñenn dong la ibbili. Moo tax malaaka yi ne wa ma minna illa lahu maqaamun ma'lum. Ñun ku ne ci ñun dafa am benn maqaama bu mu am, du ko weesu. Ci turu Yàlla wii la ko Yàlla liggéeyloo, xamul leneen lu dul lool. Nit nag comme ci biir nit la insaanul kaamil am, ci nit moo mën a xam turu Yàlla yëpp. Ndax moo tax nit mën a mooy Yàlla. Mais nit bu ko Yàlla feeñutoon turu Gafuur ak turu Mudil, nit du mën a mooy Yàlla, comme moom malaaka yi yam. Waaye Yàlla da koo mooñaale tur woo xam ne fokk mu feeñ ca moom. Malaaka yi nga xam ne nag feeñaale wuñ ci loolu, mënuñu ko. Léegi nag ku ne it buy wax dara, wenn turoo ko feeñu tax muy sant Yàlla, sant ko. Xam nga li muy wax yéen a ngi koy xam wala déet? Ki nga xam ne nag boole na mboolem tur yëpp, Kooku mënut a doon ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala ku doon maqaam. Moo tax alhamdulillahi bari na, waaye wuute na lool. Ñun bari na lu ñuy waxe alhamdulilah te fekk sax beneen tur wu gën a suufe ci tur yi la ñuy sant, waaye Allah la ñuy wax na. Waaye ku mel ne Sëñ Tuubaa bu waxee alhamdulillah, kooku xaq xamdihi, kooku ndax mos na ko ci Yàlla, feeñu na ko ci tur yooyu yépp ba mu xam bu waxee alhamdulillah li tax ma ko ku yon ku wax yonent bi sax waxaale wuñ ko, moom mooy al insaanu kaamil. Ñoom ñii ñëpp, Sëñ Tuubaa ak ñi mel ne ñoom ñëpp ci gaay Yàlla yu kawe yi, dañoo dondu maqaamam. Kon moo tax ñu seqale buñ ne alhamdulillah, ban Allah la ñuy wax foofu. Bu njëkk bi, Yàlla muy jëmmi boppam ji, moom dongo, moom nga xam ne ismu zaat, Yàlla rek fa mën a sant boppam. Te loolu leeral naa ko ci yi wees woon, mooy dama ko lëmoon nag ndax dafa xóot ba mu ëpp. Beneen bi nga xamee ne nag, nga xamee ne ay melokaanam yu baree baree bari la, foofu nag am nañu ko fa mën a sant, waaye mooy ñi gën a kawe, mooy al kummal, mooy al insaanul kaamil, te mooy yenn sallam, wala al kummal mooy ñi mën a àgg ñi gën a kawe ci Yàlla ba mën a doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca leeram ya. Mu ne alhamdulillah alladi ayyana al a'yaan. Kon maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo jëmmal jëmm ya bi faydihi al aqdas, ca faydoom gu sell ga, ga gën a sell, al aqdam, ga gën a yàgg. Lan mooy ayyana? Lan mooy ayaan? Lan mooy faydu? Lan mooy aqdas? Baat par baat. Yàlla, wax nañ ne Yàlla bi nga xam ne kenn mënu koo xam, bu yemoon foofa bañ a feeñal dara ci boppam, mbindeef sax du am, moom rek ay xam boppam, di màggal boppam. Ngir bëgg ñu cee mosal, mu wàccee boppam, leeral ci boppam dara, di leeral ay man-manam, wan ñu dara ci boppam, ay melokaanam tàmbalee feeñ, mu jege ñu ba bind ñu, ñu gëstu ci moom, xam ko. Kon bu feeñalu doon ay melokaanam, mbindeef yi duñu am. Ci melokaanam yi ci la bokk ab bindkat ku war a bind mbindeef yi. Bu fekkoon daa bàyyi bindkat boobu, xaaliq, di nelaw rek, Yàlla du nekk bindkat, kon ñun duñu am. Kon ay melokaanam yi mu feeñal, man-manam yooyu nekk ci moom, mbóotam yooyu moo tax ñun ñu am. Loolu nag, melokaan wu ne bi muy melokaan wu ne di sant Yàlla, wala tur wu ne ci turu Yàlla yooyu di màggal Yàlla, di ko sant, ci la tur wu ne, loolu waxoon naa ko naa ci bi weesu, tur wu ne xool ab takk ndeeram, te booba dara amut. Maanaam ku wax xaaliq, Yàlla mooy xaaliq, tur wi di màggal Yàlla, tur wi gis na li mu war a mën a xalq, li mu war a mën a bind lépp. Noonu tur weneen wu ne bu muy màggal Yàlla di ko rëyal, gis na jëfam la mu war a jëf ci mbindeef yi. Kon ci noonu, ci Yàlla bi muy màggal boppam, ci la ay turam feeñe. Tur yi bi ñuy màggal Yàlla, ci la takk ndeeri tur yi feeñe, mooy liñ war a jëf. Loolu takk ndeer yooyu la ñuy wax al ayaan al thabita, mooy jëmm mbindeef yi Yàlla nar a bind te nekk ci xam-xamu Yàlla. Loolu la ñuy wax al ayaan al thabita. Loolu li ko waral, feeñu jëmm ji ci ay tur, tur yi takk ndeer yi feeñ. Loolu nag dafa taqaloo. Moo tax Alxuraan ne allahu nuuru samawati wal ard, waxaat ne ca saar wa ca topp fii suuratu Nuur, fii suuratul Furqaan, mu ne alam tara ila rabbika kayfa madda dhilla walaw shaa la ja'alahu saakinan. Ne xool Yàlla moo yéeme ni mu jële ak leeram mu feeñ ci ay turam, tur yi génne seeni takk ndeer, mu ami zill, mu nekk muy mbindeef yëpp. Mu mel ne mbindeef yëpp dañoo doon aw takk ndeer. Bu ko neexoon mu bañ a feeñal dara ci boppam, kon leeru tur yi du feeñ bay nekk takk ndeer, bay takk ndeer boobu di génn, di génn ba nekk ay jëmm. Li may wax ndax yéen a ngi koy xam baax. Kon jëmm yooyu, jëmm loolu la ñuy wax al ayaan al thabita, jëmm yi sax ci xam-xamu Yàlla. Yàlla Ci xam gi mu, loolu la ñuy wax nag al faydul aqdas. Xam gi mu ko xam mooy faydu al aqdas. Faydu mooy lan? Waxoon naa ko xanaa. Mooy lu mel ne ab dex wala ab fii bu defoon ndox ba fees, bu demee ba fees fii ba génn di jàll fee. Xam nga ci xam boppam leeram gi la xool boppam, gis ci ay turam, tur yi. Kon leer gi xam-xamam jóge na ci jëmmam dem ci ay turam, donte génnut jëmm ji ba tey, fees fa ba génn di rogalaat ci takk ndeer yooyu. Xam ngeen tuxu googu muy tuxu la ñuy wax alfaydu. Dafa mel ne ndox muy mu fees ak leeram gi daa fees yi ba rogalaat ci ñun. Kon xam-xamam boobu, loolu nag du ak am ndox wala ak leer guy, déedéet, lépp ci xam-xamam la. Xam-xamam gim xam boppam, xam ci ay melokaanam, te melokaan yi war a bind, melokaan wu ne balaa mën a am, am leneen lu am, ci noonu la ñett yëpp feeñe. Xam ngeen li may wax ba? Xam jëmmam ci la xam ay turam feeñe, ci xam ay turam ci la xam mbindeef yi feeñe. Lépp nag ci jëmmam ji la, mbindeef amut. Loolu Sëñ Tuubaa di wax ci hadis bu ci Mawaahibul Quddus: i'lam hadaka Allahu rushdan wa saa kaana ilahuna wala shay'a maa. Waaw, Yàlla rek a fi nekk, dara àndut ak moom. Yàlla fi nekk, jëmmam ak i melokaanam ak xam-xamam. Xam-xamam boobu ci la mbindeef yëpp nekkaale. Loolu nag la ñuy tudde alfaydul aqdas. Loolu nag boo ko dee xool, feeñal boppam la, ndax feeñal gi mu feeñal boppam ci la feeñal ay turam feeñal, feeñal gi muy feeñal ay turam ci la li ay turam war a bind di feeñe. Kon loolu la ñuy wax taayun. Loolu nag dafa am ñaari taayun: feeñal gu njëkk gi ak feeñal gu ñaareel gi. Loolu la ñuy wax taayunul awal ak taayunul thani. Taayunul awal mooy bi nga xamee ne loolu la ñuy wax martabatul ahadiya, jënn jëmm am, ay lépp nekkandoo ca te dara feeñut. Mooy jëmm jaa ngi fi, ay sifaatam ak turamam mi ngi ci, waaye jëfuñu. Mbindeef yi ñu nar a jëfit, yi ñu nar a bindit ñi ngi ci, waaye benn feeñut. Lépp ci jëmm jee ko raaf, jëmm jee nëbb lépp. Ci loolu kon mooy taayunul awal, mooy martabatul ahadiya lañ koy wax. Mooy jëmm yoo xamee ne doo nga feeñ jëmm ji rek, waaye ay melokaanam feeñut, ay jëfam feeñut. Ci noonu nag, ci jamono jooju, alfaydul muqaddas mooy mu jugee ci maqaama boobu bu làqatu boobu, boobu it daa làqatu, xam nga ne donte moom rek fa xam boppam, mu wàccewaat boppam, feeñal nag ñooñu mu xam nar leen a bind, wax leen kun, ñu am ñoom ñëpp. Boobu la ñuy wax alfaydul muqaddas. Bële al aqdas, lu tax mu tudd aqdas? Moo gën a sell, ndax ci Yàlla la aju rek. Aqdas li annahu yataallaqu bi daati llahi taala. Kon fa kullu ma yataallaqu bi zaat fa huwa muqaddas. Muqaddas, aqdas la ndax dafa aju ci Yàlla, xam jëmm Yàlla la ak xam-xamam rek. Bii nag lu tax ñu koy muqaddas? Donte ne ci jëmmi Yàlla la, xam-xam Yàlla, waaye nag ci mbindeef yi la aju. Kon daa wàcc, mbindeef yi génn. Xam nga li wax ba? Comme li mel ne architecte bi xalaat plan nii ci xelam, lépp ci génnul jëmm ji. Bu jëlee nag lim naroon a bind, daal koy def nii, dessin ko nii. Bii xam-xam bii ak bii, bii la ñuy wax al aqdas. Bi nga ko defee fii muqaddas la par rapport ak bii, bii gën a fort ndax lii ci yow la, bii nag ci leneen la. Leer na li wax? Kon loolu tax ñu koy tuddee al aqdas. Lu tax ñu koy tuddee al aqdam mooy moo jiitu par rapport bu ñaareel bii. Yàlla nam feeñale boobu boppam fële moo jiitu bii. Bii moo mujj. Kaana Allahu wala shay'a maa, dara nekkutoon ak moom. Ba ci yàgg mu suma xalaqal xalq. Kon gannaaw bi la, kon bii moo mujj. Li tax ñu koy tuddee aqdas mooy dafa aju ci Yàlla ji, Yàlla. Donte ne bii jëmmam la ak xam-xam ak i melokaanam dong, bii nag ay jëfam la, bu mujj bii ay jëfam la. Kon bii lenn dong la, bii lu baree am, ndax bi mu ne kun lu baree génnandoo, lépp amandoo. Kon leer na foofu baax a baax. Kon mu ne alhamdulillahi alladi ayyana al a'yan, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo jëmmal jëmm yooyu, nga xam ne nu mu leen jëmmale ci faydul aqdas, ci xam-xam bi mu xam boppam, ci la xam ay melokaanam, xam ci jëmm yim nar a bind yëpp.
Kon mu jëmmal na leen bi faydihi ci bëbbam ga al aqdas gi gën a sell, al aqdam gi gën a yàgg. Kon leeral naa ñaar yooyu. Wa qaddaraha bi ilmihi fi ghaybi dhatihi. Bi mu leen qaddaraha, mu nattale leen comme dogal. Dogal ku ne dog aw dog. Mbindeef mu ne na nga war a toll, na sa ndab war a toll, na nga war a mel, na nga yëpp xam na ko foofa. Ñëwut ba bind leen doo koo xam. Déedéet, bi muy xam boppam rek xam na tur wu ne ka nga war a bind. Tur woo it lam nam toll rek noonu la ak takk ndeer ba fa mu feeñ rek xam lépp, Yàlla gis na ko ci xam-xam. Kon foofa la Yàlla noppee. Buy bindaat nag nam gise woon fee noonu la koy bindewaate fii. Kon foofa la ko nattale lépp nam war a mel, mel foofa noona. Foofu nag am na sew-sew bu ci nekk. Damaa xamul ndax Yàlla na sax ñu koy wax. Ndax loolu fi mu ne nii ba mu la xamee ba noppi, bi mu lay bindaat lam xam fee la bindaat. Xam-xam bu njëkk ba xam na ca ña baax, fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir. Xam-xam bu njëkk ba ca la ña war a texe texe, ndax tur wu ne xam nga turu rahim gis na ñi nekk ci leeram ñëpp, ñii ñëpp de war naa leen texeel. Turu muntaqim gis na ñi nekk ci ronam ñëpp, ñii ñëpp dañoo war a texee di, mooy fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir. Moom leen saa salaam naan Yàlla dafa ngëpp am ngëpp ne ñii àjjana la wala ubaali, ñii mu ngëpp ne mooy loolu. Du caagi ne Yàlla moo la bëgg, déedéet. Turu xam-xam bi mu la xam, turu wu ne gis na ñam yilif. Kon dara musta changé. La amoon démb ba dara amagut moom la ñuy théâtre léegi rek. Boo ëllëgee it loolu la ñuy dëggalaat rek. Léegi nag booba ku ne amalu la mbindeef yi nag ci xaal boobu ñu ne nekkoon ak turu Yàlla yi ci jëm boppam ñoo sakku, mbindeef yee sakku ci turu Yàlla yi nañ leen amal. Yasaluhu man fi samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi shaan. Loolu nag du su'aalu lisaan, su'aalu isti'daad la. Maanaam boo indi woon ñaari wiis, bii nekk bu góor bi, bii nekk jigéen bi, ñaari boo leen tegalee dafa mel ni bii day woo moroom ji ne ko dugal ma ci biir. Loolu la ñuy wax su'aalu, du lu ñuy wax, boo ko xoolee xam ne lii fii la war a dugg. Turu yii ni ñu ñàkkee, ni ñu toroxalee ci kanam Yàlla, di ñoom ci seen xaal, seen lisaan xaal ñoo sàkku ci Yàlla mu amal leen. Mu ne leen nag bu ma leen amalee ci nii ma leen xamee rek laa leen di amal. Ñu saraxu ko, ñaan ko mu amal leen, ndax génn ci lëndëmuk ñàkk gi ñëw ci leeruk am gi ba mën a xam Yàlla moo dàq lépp. Mu ne ah, am na ñu ci war a dugg sawar de, am na ñu ci war a dugg àjjana. Mbindeef yi ci seen xaal boobee nangu ko. Moo tax kum dugal àjjana bu la indiwaatoon àdduna doo, kum dugal sawara bu la indiwaatoon àdduna it lu bon rek ngay defaat. Ndax sa xaqiiqa, sa tur wi la wi ngay feeñal, loolu dong moom nga mën a def. Kenn munta def lu dul loolu. Loolu nag danañ ci ñëw ca kanam kanam. Dàqoonte wut ak taxut Yàlla forcé la. Yow yaa forcé sa xaqiiqa, sa destin ngay yow yaa ko defal sa bopp. Yaa ñëwaat li def li Yàlla xamoon ci yow. Yàlla xam rek la ci def, waaye forcé wu la ci. Danañ ci gën a ñëwaat ci biir téere bi bu baax a baax a baax. Kon wa qaddaraha, mu nattale leen bi fii xaybi daatihi, ci kumpay jëmmam ji. Booba dara amul nag, ñoo xam ne booba Yàlla rek, xam-xamu Yàlla la. Wa tammama, mu mottal leen ku ne na nga war a mel, fa nga war a jaar, na nga war a mel sa tey, sa ëllëg, sa àjjana, sa sawara, lépp ca xam-xam boobee la feeñe. Ku ne xam ne na nga war a mel. Kon loolu mooy ci fan la amee, ci martabatul ahadiya, jenn jëmm rek mu Yàlla. Mu wàcc nag ci martabatul ahadiya, ñëw ci martabatul wahidiya. Loolu danaa leeral lan mooy wahidiya ak lan mooy ahadiya. Ahadiya mooy lenn loo xamee ne ay leneen feeñaatu ca, tur yi sax feeñut, lépp daa làqatu ci biiram. Bii nag mooy tur yi dañoo feeñ, ndax bind na tur wu ne beddi ko fës di jëf ay jëfam.
Boobu mooy waaxidiya, mooy bi mu nee kun ba mbindee fi am. Boobu la al faydul muqaddas am. Faydul muqaddas mi ngi amee ci turu latif, turu Yàlla wi tudd latif. Ci la feeñale li làqu woon ñëw ci li feeñ, li nekkoon zahir, li nekkoon baatin ñëw nekk zahir, mbindee fi tàmbali am. Loolu wala tafa mu ñeewante leen ci turam wu latif yi, turam wi tudd latif, aji sew ji, aji latif. Ci la leen ñeewante rash bi rashi nuuri tajalli alayha, sotti leen leeruk feeñalam gi. Wa an'ama, xéewale leen xéewal amal leen, ne leen kun ñu am. Yàlla gannaaw bi mu leen xamee ci xam-xamam, ñeewante leen, wax leen ne leen kun ñu am. Boobaa li am mooy da leen a sotti leeruk am. Ci leeruk baatin lañ nekkoon, kenn xamu leen. Kon da leen a jëlee ci bii magasin baatin, dugal leen ci magasin zahir. Bi ñëwee ci magasin zahir nag, zahir dafa am lu am gii la, mooy sunu am gii, ku ne jël ci sa wàll. Loolu ban turu ko def? Turu ismul latif, turu kii aji ñeewante mbindeef yii nga xam ne amuñu te bëgg mu amal leen, ñeewante gi mu leen ñeewante, rahmaan yërmande ji, ci la leen amale ñoom ñëpp. Nan leen amale nag? Foofu nag tajalli la tudd. Moo tax suuf yi duñu wax bind, ñoom tajalli lañuy wax. Yàlla day feeñal, dara mus la jóge ci Yàlla, lépp a nga woon ci Yàlla, li am ak li amul lépp. Yàlla yor magasin yoo xamee ne fa la denc lépp, lu mu bëgg mu feeñ rek mu feeñal ko. Kon ñoom baatu mel ne lu am jóge ci rien, ñoom duñu wax loolu. Ñoom Yàlla daal lépp ci xam-xamam la nekk ak man-manam, bu ko neexee rek ne nii lay jóge fee dugg fi. Kon dara mosu fee jóge ci waaye nag waxuma jëmm yi de, jëmm yi moom mosuñu fee ne, Yàlla rek fi mas a ne, waaye dara mosu fee jóge ci xam-xamu Yàlla. Bu ko bëggee jural da koy jëlee ci magasin xam, yóbbu ko ci, dafa am ñaari magasin, magasin xam ak magasin jëmm. Bu ko génnee ci magasin xam, dugal ko ci magasin jëmm rek, ñu nekk ay mbindeef. Kon loolu ci munta amee lu dul ci turu wi tudd latif, turam bu baax wi, turu wu yërëm mi, turu wu sew wi nga xam ne mën naa boole li dijji ak lu sew, ci turam woowu la loolu mën a amee. Loolu it mooy xéewal gi gën a mag. Xéewal gi gën a mag mooy xéewal ak amal la. Fi ne nii ña nekkoon ca xam-xamu Yàlla te amalu leen, daanaka booy xool lañ nekkoon bi ñuy saraxu Yàlla ci mu amal leen, moo te buñ ñëwoon sax dem sawara moo leen gënal bañ a am, bañ a xam Yàlla googu. Ndax xam Yàlla ak jege ko dugg ci moo dàq lépp. Kon fa la mooy dayob xam-xam. Lu ci yokkuwaat nag ci gannaaw am gi xéewalaat la rek, nuurun ala nuur. Moo tax boobaa ñaari nuur, ñaari xéewal. Xéewal gi nga xam ne mooy dafa matale ñëpp mooy am ba noppi. Xéewal gi gën a mooy xéewalug rahmaan, dugal la ci yërmande mi amal la. Bu ñaareel bi nag mooy xéewalug rahim, mooy nga mucc tey mucc ëllëg. Boobu danañ ci ñëw bee di ñëw. Kon daal nii la mbir mi tàmbalee, Yàlla rek. Yàlla nag ci la turam yi nekk, ci la jëmm yi nekk, ci la turam ji nekk, ci la melokaan yi nekk, ci la xam-xam yi nekk. Ci noonu ci la xamee lépp. Ba mu neex ko mu wax leen, mu yërëm leen, wax leen kun ñëpp am. Kon bu ñëwaatee àggale ko, ñu bàyyi leen laaj yi leen ñu gën cee.
Asalaamaaleykum, jërëjëf sëñ Abou, waxtaan wi leer na lool. Naa man bu ma gënee mën a am ak leeral ci aaya bi, alam tara ila rabbika kayfa madda zilla walaw shaa la jaxalahu saakinan, naa dese na ma dégg kii bu baax a baax. Ba ci des tamit mooy comme ni nga waxee ne suñu borom lépp sàkku na ko, ñu war a texe ak ñu war a texe ñëpp sàkku na ko. Ndax mënees na am leeral ci ñi nga xam ne dañuy juddu di aw ci yoonu mel ne yoonu nuru texe di ci zahir, mujj dem seen mujj rafet, wala ñu def safaan ba, loolu tamit ndax mënees na ci am ak leeral daal ci ñu ko mën a leeral ñi nga xam dañuy juddu mel dañuy aw ci waaw jaari fa njuru ñëwaat, waaw foofu ni muy taxawee ci ñaari leer, ñaari laaj yooyu laa bëggoon ko ma ci leeral incha allah.
Sëñ Basiru, laaj yu am solo. Alam tara ila rabbika kayfa madda zilla. Firi mi dafa am firum baat bi laay suuf yi dañ koy jëfandikoo lu bare bare bari ci seen biir yi wax. Suuf yi nag dafa am ñaari tafsir ishaar yi ak tafsir bii ñu xam nii.
Laaye bi zahir bi mooy Yàlla da lay misaal. Xoolal ni Yàlla nii li nga gis ci zillu, ci takk ndeer, ci zahir gi, boo ko xoolee ba xam ba comprendre ko rek, xamal tamit baatin mi mbirum Yàlla it pour mbindeef yi amit même chose. Takk ndeer sa jëmm la, sa jëmm, sa takk ndeer mën naa feeñ te sa jëmm amut, munta am, munta am. Xam nga sa jëmm bu fi nekkoon tamit te amut ak leer gu feeñal sa takk ndeer da munta am. Kon ñett yi munta ñàkk pour takk ndeer mën a am. Loolu lépp ci kum dellu? Yàlla. Yàlla moo feeñal jëmm yi, moo feeñal ay turam, ca turu yi génne seen takk ndeer, mooy liñ war a bind. Nii mu ko joxe misaal ci adduna bi ne bu dul woon ak Yàlla ñun duñu am, bu dul woon ak Yàlla takk ndeer du am, bu dul woon leeru jant bi ab takk ndeer du am. Ndax jëmm ji wala jëmm ji bu amee it dara du génn. Yàlla it ci zahir bi dafa am ñaari, da nga fokk ñu teqale ñaari kii. Da ngay xam maanaam zahir mi pour man jaar ci mën a xam maanaam baatin mi. Maanaam zahir mi mooy Yàlla mi feeñal mbindeef yi, defar ab jant, defar ay mbindeef ci suuf si nii, ay nit nekk ci. Leeru jant bi bu dalee ci seen kaw, seen takk ndeer feeñ. Bu ko neexoon du bind jant bi, bu ko neexoon du bind mbindeef yi, takk ndeer du am. Loolu ci kum dellu? Yàlla. Moom moo wane kattanam, nit jant bi am, nit am, takk ndeer ba feeñ. Takk ndeer bi ci ku muy topp? Ci jëmm ji. Lu jëmm ji def rek mu def. Noonu nga ko xamee nag ci zahir si, xool ko ci baatin laataa ñuy am. Bu Yàlla amutoon ay turam dana am? Bu Yàlla amutoon ay turam duñu am. Bu ay turam amoon tamit te leeru Yàlla gi feeñul ci ñoom, ndax danañ gën a takk ndeer? Du feeñ. Bu turam yi feeñee tamit ba Yàlla ci Yàlla génn ci leeram, ci la tur wu ne la nga war a mën a bind feeñ. Xam nga moom mooy takk ndeer. Bu ko neexoon tamit mu defar tur wi tamit te du génn takk ndeer wi. Sañ-sañam dong la. Bu ko neexoon Yàlla nekk fi ak i turam te dara du feeñ. Kon mu feeñal ay leeram ci ay turam, tur ya feeñal takk ndeer ya. Tur yi nag dañuy topp takk ndeer bi rek, dañuy topp jëmm yi, jëmmi tur yi, takk ndeer bi bokk, dañuy topp jëmm yi. Ku nekk ci ron turu wuy aji texeel da ngay texe, ndax loolu rek lay jëf ci yow. Ku nekk tamit ci ron turu wuy texee dil da ngay texee di, ndax loolu lay def ci yow. Comme sa jëmm ji, sa takk ndeer bu ko jënd lii li muy feeñ ci yow, ci yow la. Munta sa takk ndeer munta def nii, sa jëmm def nii, ba noppi sa takk ndeer def nii. Kon jëmm yii tamit ñi ngi dellu ci turu Yàlla yi rek. Loolu leer na. Ci ñaareelu tontu bi, ñaareelu laaj bi, nu ñu mën a comprendre nit war a texe jaar ci yoonu texe di. Moom li Yàlla gis ci yow, yàgg yàgg foo wër wëri wiiri wiiri jaari ndaari, foofu ngay mujj moom. Loolu nag pour nga comprendre ko, téere bii pour nga comprendre ko da ngaa war a jàng mantiq ba noppi, jàng falsafa doog ko mën a comprendre, jàng tasawuf ba peeg ko doog ko mën a comprendre. Léegi ci falsafa dafa am lu ñuy wax al quwwa wal fi'l. Quwwa mooy benn grain, benn, nu koy waxeeti, pepp dugub. Boo ko tegoon fii, li muy tuuti tuuti, wala pepp wu ndaw yi, garab gi bu noppee garab gi lay doon. Xam nga fu mu jaar jaar dafay jaar rek, loolu lépp ay jaar jaar la, waaye bu noppee nee lay mel. Yàlla nag ci xam-xamam, xam-xamu pepp bi, bi muy nekkee pepp, processus bi mu war a jaar diggante si xam na ko, fa muy mujjee xam na ko. La ngay mujjee nag mooy li tur wi wane ci yow. Lii ab jaar-jaar la woon rek. Jaar-jaar bi nag du moo compte, fa ngay mujjee am solo. Kon loolu pour nga comprendre ko, xool ko rek ci pepp ak ni muy jaare ba agsi. Loolu lépp ab kii la rek, Processus la, waaye fee lay mujj moom. Fu mu mën di jaar, comme nga jëwoon Touba, jaar Thiès, jaar fu ne, wëndeelu, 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 fi ngay mujj mooy fi Yàlla bëggoon ci yow rek, li Yàlla xamoon ci yow bokk. Looloo ci am solo. Ñu kon boobu leer na it.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaar ñëpp, di nuyu suñu sang bu toog, Sëriñ Xalil Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Di sant bu baax itam suñu ustaas bi, Sëriñ Abo, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak xam-xam bu gën a saawan baawan. Suñu laaj nag dafa mel suñu darsa bi tey dafa leer naññ ba nga xam ne mën naa ni sax di ci laaj du yomb, waaye li ñuy laaj mooy suñu ñeenti dars yi paas yëpp du ñoo jàng tasawuf, te war nañu xam lan mooy tasawuf ak maanaam tasawuf fan la ballee, fan la ballee ba ñu koy wooyee xam-xamu tasawuf. Bu ne tasawuf nag wax mu tasawufoona yi, te ñu gis ni leen ci firaq yi nga xam ne du ñuy wuyoo ahlu sunna ñuy dal ci kaw mu tasawufoona yi ba sax di leen takfiir. Ñu bëgg xam nag est-ce que kon tasawuf ni ñu ko jàngalee ak mu tasawufoona yi ni ñu ko dundee daa wóote wala déet. Tasawuf bu fekkente ne ci Muhammad la bàyyeekoo, est-ce que kon mu tasawufoona yi dañuy jëf loo xam ne Muhammad daaw ko jëf, wala ñu xaalal seen yoon woo xam ne su fi Muhammad nekkoon da koy aaye, ba tax kon ñiy wuy ahlu sunna di leen jéngat ba leen tafkiir? Loolu kon laa bëggoon a sàkku leeral bu baax a baax ci loolu.
Ñan ñooy suufiya ak lu tax ñu leen di takfir? Daa mel loolu la. Lan mooy tasawuf? Waaw, tasawuf mooy ñi nga xamee ne ni ñu Sëñ Tuubaa jàngale diina ñetti xaaj la: imaan, islaam, ihsaan. Imaan boo ca nekkee ca nang ca war a nekkee moo la yóbbu ci islaam. Nit ki munta gëm Yàlla, Yàlla ne la jaamu ma te doo ko jaam. Kon boo gëm gi wéree da nga ko jaam. Jaamu gi it boo ko defee te selloo ko amul sens la, amul sens. Kon sellal gi boo ko sellalee rek moo lay yëkkatee ci maqaama bi indi la ci maqaam ñaar bi, ndax yaa ngi tàmbalee bàyyi xel Yàlla, defoo ko ngir nit ñi, yaa ngi koy tàmbalee sellal. Boo ko dee sellal nag, noo ca gën a sellale ci ngay yéege ci ay maqaama mu lay gën a jegeel Yàlla. Kon benn bi la, manees na ne imaan dong la, mais imaan boo ciy dugg te sellal da lay jàllale. Mi ngi mel ne nga wàcc, nga doon wàcc, nga doon daanu, boo xësee ba wàcc étage bi rek moom da nga wàcc ci beneen niveau bi, wàccaat automatiquement. Loolu moo war am, lu dul nag xanaa nga def ay bàkkaar yu lay delloowaat. Kon nit ki bu ngëmam sellee rek faaw mu jaamu Yàlla, bu jaamoo Yàlla te ngëmam sell faaw mu sellal, ihsaan am. Kon ihsaan boobu nag moo tax Yàlla indi diine, wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin. Loolu bi ci njëlbeenu lislaam benn xam-xam boobu amoon, tawxiid rek ak fiqhu diin, noonu la ko sëñ Basiir waxee. Gannaaw bi nag bi lislaam yaatoo tas, ku ne da ngaa jël li fi la Yàlla gën a may nga sukkandiku fa ngir liggéey fa lislaam. Am na ñoo xam ne ci xam-xamu ni ñuy jaamoo Yàlla ñoo ko gën a xam, ñu koy détaillé nit ñi di leen ko leeral, fiq juddoo foofa. Ñeneen ñi ni ñuy sellale ñoo ko gën a xam, fa lañ gën a bàyyi xel di ko leeral ñi seeni taalibe, tasawuf juddoo fa. Am ñoo xam ne bële la ñuy gën a leeral ak di défendre ci tuubeen yi dugg yi li ñuy indaale ci ay wax yoo xam ne bokkut ak li lislaam indi, bële gën a leer. Kon ci noonu la xam-xam yëpp juddoo. Waaye ci ndey ji moom benn la woon, muy xam-xamu diine rek. Boo demee ci Minanul Baaqil Qadiim, sëñ Basiru leer la ko baax a baax. Léegi nag ñooñu ku ca nekk te respecté ko na ko Yonent sallam nekkee woon, noo ko gën a sellale, yow yaa nga ci tegu ci yoon. Mën naa am nag léeg-léeg nga jàdd. Loolu mooy indi ay bidaa yi am ak yi borom xam-xam yi ñëw di leen corriger waat ak di delloo, ak sëriñ si di ñëw di jàngalaat nit ñi lu baax. Ndax nit it mën naa nekk ci lu baax jàppe ko waaye far ëppal na ca. Loolu kon moo waral tajdiid ak yeesalaat di am. Amma ki ci tegu nag te tënku ci ni ci Yonent sallam indee woon, wala jéemu caa yokk, jéemu caa wàññi, kooku yaa ngi ci yoon wu jub bi. Boo ca yokkee wala nga wàññi ca nag, ci kem na nga jàdde rek ñu jéem laa tegaat ca yoon wa. Amma nag li ngay wax ci takfiir ak yooyu moom, loolu moom dafa am ñoo xamee ne ay kuréel ak i mbootoo mboola mbo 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 ay mbooloo yu juddu bërki demoo njaay am gis-gis bu ñagas ci diine, xajoowuñ kenn.
Ku wax ñu ne la bokkoo ci diina ji, ñooñu lañ war a jàngalaat. Ñooñu ñooy problème mu lislaam fi mu ne nii. Booy xool fi mu ne nii, foo dem ci réewu jullit yi, bu fa problème amee rek foofu la juddoo. Ñooñu lañ war a jàngalaat lan mooy sunna. Yaa ngi wax ahlu sunna, ñooñu sori nañ sunna. Ñooñu lañ war a yee, jàngalaat leen ci laabire ba ñëwaat ci sunna. Waaye sunna du génnee ñi yenn saa salaam rëbb bëgg leen a dugal àjjana ñëpp, nga ñëw bëgg leen a teq génnewaat yóbbu sawara. Loolu sori na ak sunna. Sunna lu yenn saa yonent ban lan moo nekkoon sunnaam? Lu koy alxuraan wax ne mooy jikko yenn saa salaam: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Yërmande Yàlla la, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Ku bëggoon fexe ñëpp dugg àjjana. Ñii nag moom, ñii yenn saa salaam mbaal ba bari leen dugal àjjana, nga ñëw dajji mbaal gi génnewaat ñëpp sawara. Waaw, kon nag moom sunna soosu man xamu ko. Kon kenn mënut a wax ne benn mbooloo mucc nañ ci bidaa, ndax nit ay nit la nekk. Nit nag moom, waaye buñ farloo jéem a tënku ci li ñuy sunu sëriñ si tegal, rëddal ñu ko, ñu ciy jéem a wut Yàlla ànd ak ixlaas, mën naa am njuumte yooyu di dal, mën naa am ñu mucc ci. Kon li gën a wóor mooy waxtu wu ne deel am ixlaas, jëmmi Yàlla tax laa jóg, wut Yàlla tax laa jóg, iraada sadiqa, farlu it di moytu lu ci bokkul nga ko ci boole. Boo ko defee rek, incha Allah tegu nga ci yoon wi te da nga mucc ëllëg alaxira. Te jéem a fexe li ngay def mu tënku ci sunna. Li ci des lépp nag ak ñagasal ak taral ak xatal ci diine, waaye Yàlla moom yërmande dong la am. Te maa yaf'alu Llaahu bi azaabikum in shakartum wa amantum. Yàlla bëggatu dugal kenn sawara. Ku bëgg a dugg sawara rek yaa bëgg a dugal sa bopp, jaar sa yoon bopp. Bam la gisee ne la ca njëlbeen nga xamoon ne yow yaa bëggoon a jàll, mu bàyyi la fa rek. Fa ammaa man a'taa wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu, Yàlla lay jàpp dal lil yusra. Ah, wa ammaa man baxila wastaghna wa kaddaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Ku bëgg a bon it, ah, yaa man de mi googu. Kon leer na. Kon Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.
Mus la jóg di waxtaane, mus la jóg di